Cheikh.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu c'est une très bonne nouvelle. Dañuy am yaakaar encore une fois si ñu yoon jàpp ni yoon a ngi def liggéey, parce que bu fekkee ni dañ ko sant benn mission, mu am ay objectif, mu liggéey, mu génnee décharge yi firnde ni liggéey bi ñu ko joxoon def na ko ca nam ko war a defee, mais na yoon def liggéeyam. C'est-à-dire que mënuñu nekk ci réew moo xamante ni dañuy wax ni les 18 millions des Sénégalais sont tous des voleurs. Loolu mënu nekk. Wolof nee na bu ñëpp ñu yemee am ñu gedd seen cër. Fall ñay baax a ngi baax, ñay bon a ngi bon, ñay def leneen a ngi def leneen. Ñun ñii ñëpp, kenn ku si nekk am na fu ñu la yare, am na ay valeurs yu ñu def ci yow, am na loo xamante ni da nga ko jomma def, nekkul da nga ko ragal a def, da nga ko jomma def, parce que am na benn lignée familiale boo xamante ni da nga ko considéré, am na deret goo nekk di sàmm. Man loolu laa jàpp. Kon nag ñun nit ñu ngi ci am mbégte di jàpp ni daal ñi fa ñëpp ñi fa nekk, ñi nga xamante ni amul benn laytekaay bu ñu mën a teg sur la table, amuñu preuve, nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Ci état de droit la ñu nekk. Lii c'est des précédents extrêmement dangereux. Waruñu jàpp ni ki bàyyi ko ci kaso gi ne ko dama wuti say preuve. Pratique yooyu la ñu waxoon ni baaxul. Pratique boobu moo tax ñu jëlee fi régime sortant bi, ñu ne ñii fi nekk baaxuñu. Kon ñoom rupture la ñu woote. Rupture boobu noonu nag warul am doom kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mbir yi nañ ko teg fi ñu ko war a teg, ñu jaarle ko fa ñu ko war a jaarle. Yàllaa fi ne. Ñoom lañ dékku ci coono, lañ dékku ci naqar ba yegg fa ñegg. C'est-à-dire que analyse bi ñu waroon am, ñoom war nañu xam ni nguur Yàllaa koy joxe. Gis nga Diomaye ci cacophonie bi mu nekkoon, tourbillon bi mu nekkoon, bagage yi ni ñu ko entouré, ni ko suñu borom protégé ba génne ko ci biir say googu noonu def ko président. Kon nga xam te ni Yàlla mooy aar doomu aadama. Loolu nag ñun suñ ko nangoo, ñun dañuy gëm ni li ñuy am ak lu ñuy ñàkk, kenn duñu ko jox ku dul Yàlla. Kon moo tax suñu bakkan gi gétt ñu ko, dénkuñu ko keneen ku dul Yàlla. Moo tax maanaam su gars yi dañu wax naan ay dañuy opprimer, ay liberté d'expression dootu fi am, ku fi wax dañ lay dugal ci kaso bi, peine perdue la.
Ah bon?
Non, yóbbu jëlal Sénégalais yëpp dugal leen kaso.
Pare ngeen pour continuer di défendre seen ay opinion?
Je vous dis une chose, c'est-à-dire que gars yi xam fan lañu juumee, ils se trompent de front. Ils se trompent de front, ça veut dire quoi? C'est-à-dire que Sénégalais yi ñi nga xamante ni ak vie politique intéressé wu leen. Nous sommes 18 millions de Sénégalais, su ma juumlee y a que 8 millions qui sont dans le fichier électoral. Et dans ces 8 millions, élection bii ñu jógee nii, boo ko calculé, ñu ngi tourner aux alentours de 5 millions. Am na 10 millions de Sénégalais yoo xam ne yi ngeen def yi ñuy wooye les politiciens, yéen seen dund gi intéressé wu leen. Dafa am 30 % boo xam ne dañuy acquise à ta cause, am 30 % boo xam te ni boo wàccee woon jant ki jox leen, gëmuñu la, neexoo leen. Am 30 % boo xam te ni mooy les gens yoo xam ne dañuy ànd ak une certaine maturité, dañuy taxaw ci neutralité, su baaxee ñu ne baax na, su bonee ñu ne bon na. Am 10 % boo xam te ni ils sont au-dessus de la mêlée, yi bagage yi intéressé wu leen, bagage su àdduna yii nii. Léegi pour dire quoi, les politiciens dans leur totalité, ils ne représentent pas les un cinquième de la population. Loolu sax bari na. Politiciens yëpp ñi nga xam te ni c'est des politiciens professionnels qualifiés di dundee ci politique. Xam nga fan la réew mi yàqoo?
Muy
Quand la politique est devenue une fonction. La politique ne devrait pas être une fonction, sacerdoce la war a nekk, altruisme la war a nekk. Jàpp nga ni li fi nekk baaxul, nga simbi sa yére xeex ngir mu dox. Mais boo demee ba nga xamante ni yow ci politique ci ngay dund, amoo xëy, amoo gont, amoo métier, amoo qualification, sa lekk, sa naan, sa dund, sa lépp ci politique nga ko wékk, mooy waral ñooñu noonu ngay gis noonu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Doomu aadama dafa am ay mandarga yi tax mu mën a sàmm ngorom, sàmm dignitéem. Mandarga yooyu moom, li ci njëkk mooy mu am lu mu lekk, mooy mu am lu mu naan, mooy mu am lu mu sol, mooy mu am fu mu dëkk. Li ci des nag mu ngi ci loxol Yàlla. Doomu aadama na gëm Yàlla te wàkkilu suñu borom. Te réew mi nag dañu sonal seen bopp rek. 5 at mu lañ fi am, benn at bi jàll na. 2029, ñëpp xam nañu année électorale lay nekk, 3 ans moo leen fi desee. Sénégalais yi dañ leen am yónni leen te yàkkamti leen ci ay questions cruciales, à savoir la formation des jeunes, l'employabilité des jeunes, ndekki mi, añ bi, reer bi.
Mais loolu tey, Est-ce que ndax jàpp nga ne ñoom dinañ ci taxaw pour l'instant?
L'insertion des jeunes.
Ndax boo gisee moom le Premier ministre à l'Assemblée nationale, bëri na ay kàddu yoo xam ne ni yëkkati na ko, lu mel ni ay mbirum effacé ak it daanaka langue bi nga xam ne nii ci la ko ñoom opposition bi di woo, nee na moo leen ko gën a miin. Boo déggee yooyu le kàddum, yow ban analyse nga ci mën a def?
Par respect aux Sénégalais, je ne dirais pas que c'est des expressions idiomatiques, mais parfois il utilise des termes yoo xamante ni il devrait pas dire cela, parce que moom déjà sa communication, c'est une communication institutionnelle. Du Ousmane Sonko, président parti PASTEF, mooy wax, c'est le Premier ministre du Sénégal qui parle. Il parle au nom des 18 millions des Sénégalais. Dafa am ay responsabilités. Moom toll ko ci dayoo boo xamante ni lu mu xalaat wax ko, waaye lépp lu muy wax da ko war a xalaat ba noppi. État du dem ci émotion. État, lépp lu muy wax wala lépp lu muy def dafa war a nekk sur mesure, ci xam-xam la war a tegee. Léegi nag parfois da ngay gis ne dans sa démarche et dans sa communication, il dépasse largement ses prérogatives. Quand il dit que désormais je vais damay jël dossier yi en main, kon Ousmane Diagne ne démissionné, amatu fa njëriñ. Dafa am ay wax yoo xamante ni même boo ko gëmee doo ko wax. Waaw, nañu nekk ci lu ñu war a nekk, ñu góorgóorlu te xam ne réew mi ñoo ko bokk. Réew mi, Pastef du ko defar, APR du ko defar, Benno Bokk Yaakaar du ko defar. Réew mi, 18 millions doomu Sénégal ñoo koy defar. On a besoin de tout le monde. Amul une connotation, amul une appartenance. Nañu defar réew mi te ñu xam ne 3 at moo leen dese yu wow koŋ. Te ci biir 3 at yi am na benn année boo xamante ni soo moytul année intermédiaire lay nekk. Année boobu mooy nekk année boo xamante ni moo ñu permettre ñoom lu ñuy wax le baromètre sondage. 2027 dañu am élection locale.
Bu fekkee respecté nañ calendrier républicain.
Normalement.
Normalement. Léegi foofu di nga mën a xamaat, di nga mën a amaat une aperçu global sur la situation ak tendance yi. Yow da ngaa falu, même pas 6 mois nga dem élection, ñu la votaloon nga jógee xaw ma ñaata million wàcc ci 1 million 600, 1 million 900, mais l'opposition sur l'ensemble des catégories confondues ñoo ñu am 1 million 600, c'est-à-dire que gap bi, fossé bi mosul sax 400 000 voix.
Dafa rëy.
Loolu da nga xam ni kon gars yi tiit nañ, c'est-à-dire que sénégalais ñu ngi commencé comprendre. Gars yi, c'était des vendeurs d'illusions, dafa am lu ñu gëmloo. Waa ji daf ñu dig ba dig ñu àddina ci kaw suuf ne moom bis bu faloo lépp dana dox. Mu ne gone yi dem Barça mbaa Barsax télé Macky Sall la, c'est la dynastie Faye Sall kii foofu. Gars yi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Mu ne moom bis bu accéder au pouvoir.
Mais ndax jàpp nga ne ñoom ci lancé bi ñu nekk taxaw nañ pour defar it réew mi?
Mais lancé bi ñu nekk baaxul, moo tax ñu taxaw wax.
Baaxul.
Mais ils sont en train de ramer à contre-courant. Lépp lu ñu digoon ak la ñu nekk di def dafa jéewaloog li nga xamante ni loolu la ñu digoon. Man ñii ku ma waxoon ni non seulement que nekkatuñ ci logique bu préserver emploi wu doomu aadama yi, mais di yàq emploi wu doomu aadama yi. Yow non seulement que mënoo créer emploi, mais li fa jot a nekk ak néew moom nga nekk di fi jëlee. Yow nga ne ñu woon doo siège au Conseil supérieur de la magistrature, sa loxo ngi fa. Yow yaa ñu waxoon ni direction yëpp léegi appel à candidature lay nekk, sa loxo ngi fa. Dara amu ci. Lañ ñu waxoon lépp dara amu ci. Loolu laa bëgg mu leer. Lañ ñu digoon yëpp, arrestation arbitraire yi ñu waxoon ni Macky Sall moo koy def par ci par là, ci loolu lañ nekkaat. Mais dans un état de droit, comment on peut nga jël nit emprisonné ko, restreindre toutes ses libertés pendant plus de 7 mois, waxoo li mu def, ñu ne on est dans un état de droit? Après lii mooy merloo booy lan lañ la wax nan la non, la liberté dafa nekk mbir moo xamante ni da nga koy ñaxtu, nekkul li ñu wax. Da ngeen war a génn yëngal, da ngeen war a taal, da ngeen war a saaga, da ngeen war a génn saccager mbedd mi. Dem nañ ba gëmloo ñun suñu mindset que ni bu ñu amatee ñun lu ñu métti, étant des acteurs politiques, étant des jeunes, on devrait sortir dans la rue. Conception boobu yàlla nañ ci Yàlla musal. Dem nañ ba transformer, c'est-à-dire que au lieu que ñu nekk ay humains, de jour en jour dañuy gën a dem dans le monde animal. Loolu moo dangereux ci conception politique au Sénégal, c'est-à-dire que yow li nga bëgg yow, vaille que vaille, bu ay bakkan di rot garaawul, bu ay nit di dee garaawul, bu ay nit di jël ay handicap yoo xamante ni irréversible garaawul, bu nit di yàq ay business am garaawul, yow sa objectif bi nga jublu da nga war a atteindre. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Nguur jarul loolu.
Aca Babacar, ba tey ñu des ci mbir mi moom ay sortie Ousmane Sonko. Gis nañ ne taxaw na à l'Assemblée nationale, mu ne wàllum tolérance ci wàllum diffusion de fausses nouvelles dootul amati, kenn dootu ko toléré ci. Wala 5 heures après wala 6 heures après, moom Abdou Nguer ñu daal di koy rek teg loxo ci wàllum diffusion de fausses nouvelles. Bu wax na it xam ne terrain bi nga xam ne nii fa la ko opposition bi di woo moo leen ko gën a miin. Loolu yëpp ndax ay kàddu yu responsable la venant d'un premier ministre.
Ah, kaddu yooyu moom, man wax dëgg Yàlla du ma utiliser le mot boobu noonu, mais xam naa ni moom am naa ci mbetteel, parce que tey, comme ni ko Cheikh waxee, Ousmane Sonko moom daf nu bindal livre solution, jaay nu projet ba pare. Bi projet bi jeexee, ñu naan non non référentiel, ñu naan nu Sénégal 2050. Tey jàpp naa ni question d'actualité tey bu ñu demee Assemblée nationale, li ñu wax muy suñu wàllum pétrole bi fu mu toll, ci wàllum gaz fu mu toll, suñu zircon fu mu toll, emploi des jeunes bu mu jig ndaw ñi fu mu toll. Mais li ñu gis ni mooy ñi nga xamante ay débat de détail la, parce que tey nappate bi ay ku ma def lii, terrain bi ngeen ma woo, ñun woowuñu ko ci benn terrain. Sénégalais duñ ko wóolu pour mu liggéey Sénégal, pour mu jox ndaw yi liggéey, pour mu lijjanti ñu suñu pétrole bi, pour mu wàññi suñu dund gi, pour location yi wàññeeku, pour que jeunes yi bañ a dem tukki. Mais lu ñu gis leneen mooy tey si nguuru Ousmane Sonko, lu ñu gis ay jeunes yi nga xamante di leen di jéem a colis pour ñu dem Espagne baye ji, ñu leen di jéem a yóbbu Qatar, ainsi de suite. Tey jàpp naa ne du loolu la jaay jeunes yi. Moo doon toog fële gaal gi Mbuur bu naa leen toog leen, Sénégal gi dina neex ba waa Italie, waa Espagne, waa Allemagne, ñoom ñëpp dinañ mujjee ñëw fii nii di gàddu seen bagage. Mais tey lan ngay gis? Ay ndaw yi nga xamante dañuy xëccoo pour dem Espagne baye ji. Mu nekk benn déception totale par rapport ak li nga xamante ni moom lañ dégg. Ñu gis ni justice bi dafa gën a sooxe, parce que Macky Sall am na li nga xamante ni wax dëgg Yàlla lu mu doon toléré fii nii ci ay chroniqueur, ci ay influenceur ak lu waay mënta waxal Macky Sall.
Mais ndax jàpp nga ne Macky Sall aussi doxal na tolérance? Parce que gis nañ ni moom it tegoon na loxo ñu baree bari ñoo xam ne ni ci Pastef la ñu bokkee woon sax d'ailleurs.
Man damay ñaawlu li Macky Sall def Ousmane Sonko ci lu bëri, mais nag par rapport ak Ousmane Sonko lu mu dund ak lu mu dig ba Sénégalais, majorité sénégalais votel ko, dafa nekk dafa boo ko méngalee tey Macky Sall moo ko gën a tolérant, moo ko gën a yaatu dënn, parce que moom defaguñu at de 2 ans de Macky Sall 12 ans la fi def. Man Macky Sall boo leen xoolee premier mandat am, gars yi lu waaye neex def, lu waaye neex wax. Peut-être dernier mandat bi la commencé ba affaire bi aussi jéggi dayoo. Jàpp naa ni état bu responsable aussi, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, dafa am li nga xamante liberté d'expression, mais du wax lu la neex. Mais jàpp naa ni li nga ñi nga xamante ni leen jàpp, wax dëgg Yàlla def waxaguñu fi dara lu graaw ba ñu tax ñu jàpp leen, parce que lu mel ni Azoura, lu mel ni lu mu tëdd mooy sëñ boobu sant Diallo, mais amul lu ñu waxul.
Ab sarab lii sax dégg nañ ko.
Si.
Ak leneen ak leneen ci biir télé yi. Mais Macky Sall n'a jamais fait, n'a jamais arrêté ces gens là.